Depuis démb Mame Mbaye sunu Mame Mbaye la, parce que du jëwriñu sëñ Touba rek, su jëwriñu ñëpp la, tarixa yëpp la, tarixa yëpp tey ñoom ñoo ñàkk Mame Mbaye. Waaw, may wax ne fi Xaadim daanelee laay ñëwaat. Ñun kenn considéré wuñu. Man responsable politique bu mag laa, ñëpp xam nañ ma si Madrid, waaye considération moo fi amul. Te tey jii loo leen xeexul tey jii doo leen ko am, loo leen xeexul tey jii doo leen ko am. Kilifa nan la xale di tëddee 6 heures de temps, benn autorité ñëw taxawal xale bi. Ma ne loo leen bëggul tey du fi am. Man bu média bi na ma yóbbu fu ma neex. Mama Diallo laa tudd, responsable politique bu mag laa, waaye lii na fi jeex, na fi jeex. Ambassadeur depuis démb tegu fi tànk, lan mooy yoon? Loolu du yoon. Léegi nag lu xoolal lu leen tey jii loo leen fi kaasu rek du fi am, du fi kaasu.
Nekk doomi ndoxot rek.
Muy ambassadeur, muy consul, muy qui que ce soit, dañoo war a valoriser.
Ñoom ñëpp ay doomi xaj lan de.
Mais lancer appel à son excellence président Macky, na jóg si ñun, na jóg si ñun, parce que ñun duñu ay xaj. Fi xaj moo fi gën a am valeur doomu aadama. Son excellence, je lance appel à mon président de la république que na jóg si ñun, parce que ñii ñu fi teg jaruñu fi dara. Waaw, jaruñu fi dara, seen bopp lañ fi nekkal, seen poste lañ fi nekkal. Mama Diallo depuis Madrid, responsable politique APR, man maa ko wax.
Ku am mbokk Waaw, métti parce que ambassadeur il faut ñu interpeller ko, parce que ambassadeur bu luy xewee moom fu ko déggee ku téléphone lu mu doon def da ko war a bàyyi ñëw, ndax sénégalais yi ñoo ko fi bàyyi. Sénégalais yi tax ñu andi ko fi. C'est que nag conseil wu diplomatique la yor, mais moo yilif sénégalais yi fi nekk yëpp. Kon moom benn doomu sénégalais bu ñu daggoon kawaram sax war naa mën a ñëw taxaw xool kooku ci ban jafe-jafe la nekk. Loolu moom lañ ko fi indee. Consul même chose, consul moo yor mbiru sénégalais yi ci biir réew mi. Consul itam añ ne Madou si ñëw na fi, mais Madou si maanaam consul ko fi yónni wala yónni, ndax consul néew fi nekkal ma boppam la ñëwoon.
Boppam la ñëw sax.
Ok, léegi nag la leen war ñoom diplomatie sénégalais mooy fu sénégalais ne ak fu mu mën a doon, may leen ma maaga, may leen ma tur rek. Fu sénégalais nekk ci biir Espagne ak lu mu ruqe ruqe, su amee problème dañ ko faa war a fekk régler problème boobu, parce que loolu li ñu indee.
Naa déglu leen.
Parce que bi nga xam ne sénégalais amu fi woon lu mel 2006 86 bi nga xam ne bi sénégalais bëri fi woon, ambassadeur amu fi woon, consul amu fi woon, boobu ay consul honoraire fi am. Su ñu amee consul yoo xam ne nag tey consul général la ak ambassade boo xam ne da nga naan waaw, da nga naan waaw mu ne déet, kooku yaakaar naa ne foofu sénégalais nekk dafaa war a dem taxaw ittey sénégalais yi, jafe-jafe sénégalais yi. Loolu mooy seen rôle. Ñi nga xam ne bi itam di leen di jàpp di leen refoulé ci yoo xam ne du yoon, ay commerce, ay comédien yoo xam ne amul njariñ, yooyu dañ ko war a rectifier, parce que état Sénégal da ko war a rectifier. État nag bu fekkee da ngaa ñëw tàllal sa loxo ci benn réew, bëgg loo bëgg ci moom, sa askan moo war a gën lépp. Ndax ñun sénégalais de l'extérieur, on est de 1300 euros, 1300 milliards la ñuy dugal par an ci biir réew mi.
Wallaay
Loolu nag bu ñu koy dugal ci réew, bu ko cee dugal su ne daane bu ko cee dugal, dañ laa war a jox cër, jox la respect am.
wallaay wallaay ndeysaan.
Respect boobu nag gis nañ ne amul, parce que am na ko ko wax sànq Xaadim, parce que am na ñuy jóge États-Unis ñu di leen refoulé di leen andi, te yooyu yëpp Sénégal war na ko mën a bañ, parce que am na réew yoo xam ne tey boo leen ko defee bu subaa ñuy refoulé sa doomu réew delloo la ko, su ko defee loolu dana arrêté, parce que dafa am loo xam ne lii caaxaan faaxe posum gimiñ ma nga koy fajal boppam. Lii nag nañ ci continuer nun ba muy jeex tàkk, ba Mame Mbaye mi lii ko dal nii dootu fi am incha allah. Ñun ñëpp ñu bokk jàpp leen koy may itam nanu itam nuy ci suñu bopp, nan respecté itam lu waay dëkk bi, te itam jox autorité dëkk bi itam seenu cër. Dafay bokk ci li nga xam ne itam dana tax suñu dund ak suñu nekk gën a yaatu, nu intégré wu dans la société espagnole.
Baax na, baax na.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Mais nag yéen da ngeen di wax ak espagnol yi.